Ñii te yow loolu yàgg nga ci attirer attention nit ñi, te macha Allah, macha Allah, li tax ma naan yow de da ngay dëggal li ñuy wax naan mag mat na bàyyi ci réew, surtout mag mu am ñam mu mel ne yow, macha Allah.
Ndax mag mu baax.
Mag mu waa billaay.
Yal na Yàlla boole ci mag ñu baax ñi.
Wallaay, non, mag mu baax nga, père. Te yow te sa yaa ngi gis, boo gisee Sénégalais fi ñu la teg.
Dëgg.
Boo gisee Sénégalais ni ñu amour bu ñu la porté, affection bu ñu la porté. Gis nga ñoom ñi sax, ñaari boy yi sax dem nañu ba yow, bien que da ngaa immuniser contre ñoom, mais ñoom dem nañu sax ba fi ñu toll nii, xam naa ne am nañu sa kersa, parce que tey yow yi nga wax yëpp des années durant, mais ñii bañ ñëwee da nga koy gis ñii teg tànk ak tànk, loxo loxo. Tey affaire insurrection boobu ak le fait que qu'il ne soit pas démocrate, père, yàgg nga ko théoriser. Te ñii à l'exercice du pouvoir, père, dafa gën a leer. Te dama bëggoon nga taxaw tuuti ci pour ñu bala ñoo dugg nag ci affaire ñoom Badara beeg seen loi beeg FMI beeg yooyu ak kii mooy tey le fait que ñoom ñu regretter ni ñu accéder au pouvoir, le fait que Ousmane yàgg def appel à l'insurrection, le fait que Ousmane di bëgg a roy ci réew yi nga xam ne amul démocratie, le fait que Ousmane mënul supporter contradiction, le fait que Ousmane bëgg confrontation, bëgg affrontement, ba théoriser gatsa gatsa, le fait que ñii ils ne sont pas démocrates, père, loolu noo ko mën a analyser?
Waaw, xam nga, bon, c'est vrai que ñun nag quand même xam nañ tuuti àdduna nu mu taxawee. Maanaam l'évolution de l'humanité, am na ci lu ñu xam au moins 500 at yi weesu moom. Li fi xew ci yu mag a mag ci soppiku àdduna, am na ci lu ñu xam. Gis nga nit ni muy wutee nguur, noonu rek la koy yore.
Dëgg la.
Pastef, rawatina bi ñëwee ba 2021, dafa soppi xar kanam. Dugg nag ci jóge ci opposition, dugg ci insurrection. Parce que yéene woon na daane nguur gi, yor ko, parce que ñoom moom li ñu bëggoon, boo gisee tey ji, jàpp naa ne ñoom li ñu bëggoon mooy daane woon nguur gi ci jamono jooju, parce que bu ñu ko daane woon, day ñëw suspendre constitution bi, suspendre institution bi, def li am Mali ñu def ko, li am Burkina Faso ak li am Niger. Mais heureusement Sénégal gën naa dëgër quand même réew yooyu. Loolu mujj sotti. Moo tax boo xoolee bi ñu toogee, saa su ne ñu ngi jéem nu ñuy def ba maanaam yor réew mi ci dictature, mooy li tubaab yi tuddee la kii démocrature wala démocratie illibérale, maanaam démocratie boo xam ne du nit ñi duñu am ay sañ-sañ. Waaye loolu moom man xam naa ne noonu moo nekk seen, parce que xam nga boo xamee tuuti Hitler nu mu yoree pouvoir bi, nu mu ko jotee ak nu mu ko yoree, gis fasciste yi ci réew mi fu mel ne ay Franco en nu mu tuddati Espagne ak Mussolini en Italie ak yeneen ci des, boo xoolee ñooñu nañu wote réew ba jot ko, da nga xam ne ñii bu ñu ñi jaar, maanaam ku jaar fi ñu jaaroon rek da nga def li ñu defoon. Kon en gros man teel na maa yëg ne Pastef du parti politique. Pastef c'est une bande d'insurrection. Li leen yëkkati woon mooy nu ñuy def ba foqati réew mi, def li ñu bëgg. Heureusement quand même la démocratie sénégalaise am na ay reen yu dëgër. Reen yooyu mënu ci musal ba léegi. Maintenant ba léegi nag bàyyi wuñ, parce que rappel lu bu ta fan yële ci ginnaaw, Ousmane Sonko bi mu dajeek syndicat yi doon na wax ne réew yi gaaw a développé mooy réew yi amul démocratie.
Dëgg la.
Amul liberté. Xam nga déjà waxu dëgg, parce que réew mi gën a développé ci àdduna, c'est les États-Unis d'Amérique. Te nag réew moomu jàpp naa ne ñoom liberté sax moom la moo fa ëpp démocratie. Bis mooy boo xoolee la carte du monde, à l'exception peut-être de la Chine, réew yi nga xam ne ñooy réew yi seen koom développé mooy réew yi nga xam ne askan ya fa nekk dañoo moom seen bopp. Kon encore une fois di jéem a dugal ci bopp nit ñi ne pour développer réew li yoon wa gën a gaaw mooy xañ nit ñi seen liberté, loolu ñàkk xam dara la. Beneen bi des mooy réew mi kenn du ko moomul, ñëpp a ko bokk. Parce que man boo gisee sama combat mooy nit ñi laa bëgg ñu moom seen bopp. Parce que nit munoo moom réew mi ba noppi di nangu keneen di la moom, ku bokk ci réew ma di la moomaale. Or Sénégalais ñoom moom Sénégal. Seen maanaam Sénégalais bu am carte d'identité bu ne rek actionnaire nga ci réew mi. Mbir nag mënoo caa nekk actionnaire ba pare di nangu ay nit di la ci def. Kon encore une fois ñoom xam naa ne li ñu bëggoon mooy foqati réew mi, def fi dictature. Loolu ma mujj sotti, waaye nag dictature ba léegi renoncé wuñu ci. Mais nag li ma jàpp mooy Sénégalais yi xam lan mooy démocratie, xam lan mooy liberté, xam lan mooy république, daañu fexe ba ñoom du ñu nangu Ñoom waa Pastef yi so dindi fi dara, parce que bon an mal an, xëy na démocratie am nay sooxe, xëy na république bi am nay des, xam na état de droit am na lu ci rëq, waaye quand même bu nu comparé suñu bopp ak Afrique gi nu nekk, wax dëgg Yàlla Sénégal jàmbaar lañ. Jàmbaar googu nag waruñ cee dellu ginnaaw, dañ ko war a béyale.
Père, nee nga ñii ba tey renoncé wuñu ci dictature. Ban kii nga ci am, ban firnde nga ci am?
Non, xam nga déjà le fait que kii Ousmane Sonko, premier ministre, dafa wax yaari wax. Benn bu ne dictateur rek moo ko ñemee wax. Bu ci des mooy lim ne réew yi développé, seen développement gaaw mooy réew yi nga xam ne nit ñi amuñu liberté, parce que xañ ñi liberté, loolu mooy dictature. Beneen bi moom ci boppam mu wax ne moom en tant que premier ministre, ku mu bëgg ñu jàpp ko, dañ ko war a jàpp. Loolu amul benn démocratie ci àdduna boo xam ne premier ministre sañ na faa wax lu mel noonu, parce que jàppaate moom ci réew état de droit, ci démocratie, justice moo koy def. Kon ñaari kàddu yooyu boo ko jëlee, gis moom ni mu yoree partim, nga xam ne foofu moom mooy buur di bummi, da nga xam ni kii yorut jikkoy ab démocrate. Loolu nag maanaam ñàkk yor jikkoy démocrate nag ci biir Pastef, du Ousmane Sonko rek moo mel noonu ci ñu yor parti au Sénégal. C'est-à-dire classe politique au Sénégal ñoo jàpp ne ñi bokk seen i parti du ñu seen i nawle, seen i siboru lañ. Kon encore une fois moo tax boo bëggee soppar ñi réew mi, da nga war a fexe ba ñu nax, ba ñu fer ci nax, ba ñu fer ci ay di wut ay kilifa, rawatina ci wàllu politique. Politique amul ay kilifa. Politique ay nawle yu ànd lañ. Politique ay citoyens yu ànd lañ. Politique ay républicains yu ànd lañ, waaye du politique du ñoo xam ne ñii ñoo yilif ña ca topp. C'est-à-dire politique amul toppaate, ay àndandoo lañ. Et malheureusement nag ñi nga xam ne ñoo yor parti politique au Sénégal et République du Sénégal depuis 1960, maanaam dugalu ci bopp nit ñi ne maanaam ànd bi dañ ko war a def àndandoo, waaye warul nekk ab toppaate. Même Sénégal yi sax bu ñu lay wax dañ naan la yow, ah, ñun ñi ngi topp sa ginnaaw. Sëñ bi ginnaaw moom damay wax ni benn doy na ci muy gannaaw ilimaan.
Dëgg la.
Nit ñi dañoo war di làng, dañoo war di lëngoo. Bu ko defee loola mooy tax ñoom ñëpp kenn ku ne yëg ni ci ànd bi nga bokk. Waaye bu fekkente da ngaa toppaate, soo defu ndànk ki nga topp day def ni moo la gën wala moo la yilif. Yow mi ko toppit boo defu ndànk mën ngaa dem a dem ba jàppe sa bopp ab jaam nga mu di sob sang. Te loolu baaxut ci république, baaxut ci démocratie, baaxut ci état de droit.
Mais xam nga loolu Pape, li ko waral tamit bokk na ci tey ji suñu parti politique yi dañuy fonctionner comme ay entreprise, ay société privée, parce que dañuy gis benn nit mooy jóg créer partem, lépp moo ko cay def, di buum di buum mi. Xoolal fii tey nous avons kii nag sa xarit la lat. Maa ngi nii en direct ak sa xarit Père Moustapha Diakhaté. Ma ne maa ngi en direct ak sa xarit Père Moustapha Diakhaté. Waaw, sama mais teel bii s'il te
Waaw, boobu dañ leen di may ñuy woote.
Waaw.
Du yàgg mais dañ leen di may.
Waaw, dañu muy woote ndeysaan. Waaw, kooku kii moom sama lépp.
Dëgg la, nit ku baax la.
Sama lépp. Léegi père, tey boo xoolee dafa mel ne ndax ñoom comme ay entreprise privée.
Oui, xam nga damay wax toujours ne Sénégal boo gis suñu démocratie bi naam xëy na bu ñu comparé suñu bopp ak Afrique, ñun tane nañ. Waaye am nag cooxe sooxe ga nag la ko jëkk a lal dëgg-dëgg mooy nit ñi nga xam ne ñooy créer parti bi ak ñay bokk ca parti ba, relation yi dox seen diggante. Parce que fii les partis sont devenus des patrimoines, des patrimoines. C'est-à-dire nit ki ko créé moo ko moom, ñu naan parti diw.
C'est ça.
Su ko defee nit ña ca bokk duñ jàppe seen bopp ne ñoom ñoo moom parti bi. À la limite dañuy jàpp sax ne dañuy daggu. Mën naa nag loolu bokk na ci li ko indi, ni ñu yaroo ñun, ni ñu yare suñu nit ñi ci kër yi, dañ koo jóge jëlee ci kër yi indi ko ci pénc mi. Xam nga ci kër yi dañuy wax naan doom topp baay, rakk topp mag. Loolu walaabal na ci njaboot gi ci kër gi, parce que loolu mooy harmonie familiale, looloo koy dëgëral. Par contre bu ñu xasee ñëw ci pénc mi, doom amatu fa, baay amatu fa, rakk amatu fa, mag amatu fa, ay nawle yu ànd lañ. Ay nawle yu ànd nag duñ toppante.
Dëgg la.
C'est-à-dire que ay nawle yu ànd dañuy tànn nit.
Dëgg la.
Ne ko yow yaa yow lañ dénk nga jiite mbir mi.
Dëgg la.
Waaye nag taxul nga moom askan wi. Malheureusement nag Sénégal démocratie bi sooxe bi mu sooxe dëgg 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 mooy ci biir parti politique yi, parce que ci biir parti politique lañ waroon di tàggat Sénégalais yi ba ñu xam démocratie, xam état de droit, xam république, xam citoyenneté mooy lan, yan cër la am. Bu ñu ko doon def kon duñu agsi fii. Et malheureusement effectivement parti yi ni ñu doxee, à la limite dafa mel ni rek nit ku ne da ngay entreprise privée.
Parce que c'est des trucs patrimonial. Yow da nga koy def pour créer ko, pour mën a nekk ëllëg président de la République, wala nga nekk ëllëg député, wala nga ëllëg bu ñuy compal la. Te je crois que lu mel noonu, wax dëgg Yàlla, naam xëy na Sénégal boo ko comparé ak réewu africain yi am nañ jéego yu ndox, waaye jàpp naa ne loolu bokk na ci nin war a xoolaat, mooy tabaxaat sunu démocratie. Mais la ca jiitu nag mooy ñu tabax citoyen yi.
Surtout.
Ba citoyen yi xam ne réew mi ñoom ñoo ko moom. Buñ bokkee ci parti, xam ne parti ba ñoo ko moom. Maanaam bokk ci ñi moom parti man la ca jiitu mooy parti bu waree cotiser nga nangoo cotiser. Waaye yow su fekkente ne da ngaa jàpp ne président parti wala secrétaire moom rek moo war di joxe, ah, soo deful ndànk, effectivement li ñu naan ki paye commande, maanaam ki nga xam ne mooy dépenser xaalisam ci parti bi, boo deful ndànk moom la ñu moom mooy yilif. Bu ko defee nit ñi, militants yi dañu mujj nekk ay siborukat. Nga maanaam d'ailleurs même Sénégal àgg nañ ci mbir moo xam ne boo xoolee depuis at yi weesu, ku fi créé parti, ñun avant bu njëkk lan moo fi amoon? Ay secrétaire général.
Waaw.
Senghor nekkoon na secrétaire général PS, Abdoulaye Wade nekk secrétaire général, Cheikh Anta nekkoon na secrétaire général RND, Mamadou Diop nekkoon na bon premier Maodo du MSU, et cetera, et cetera, waa PI, PIT, yooyu yëpp parti ay secrétaire généraux la ñu amoon. Léegi nag gars yi ay président la ñu doon.
C'est vrai, ñooñu président.
Ñu naan la président.
Ngay xoggali.
Waaw, nga xoggali, nga xam ne bu sa buntu woto sax duñu la bàyyi nga ubbi ko, ñoo la koy ubbil. Yow nekk goo sax président de la République, à la limite def dugal sa bopp ne sa waa parti yaa leen.
Mais loolu père.